Yëglekaay li ñu xëyee tey jile 23 avril 2024, Cheikh Diop, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur dikkaat na itam ci lu soxal waaye dencante yenn ci ay soxna yoo xamante ni daanaka dañoo nekk ci buum, waaye itam ñu ngay nëbbu lu ni mel. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni itam jot nañu koo gis, am na kenn koo xamante ni wax na lu toll ci 5 at mi ngi doon amal relation amoureuse, am ngoro ak benn soxna soo xamante ni dafa am borom kër ba noppi itam am ci lu toll ci ñeenti tout tànk. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'Observateur. Beneen page bu ñu gis keneen koo xamante ni itam da yëngu ci wàllu politique, aw interview boo xamante ni séq nañu ko ak itam njiit bu grand parti, maanaka moom Malick Gakou. Daanaka waxtaanee na lépp la mu xam ne itam bokk na ci ñàkkub élection doonul gàcce. Benn ponk la woo xamante ni moom Malick Gakou moom moo ko daal di yëkkati. Ministre sous tutelle bu PM Sonko devant les juges institutionnels, page 3 bu L'Observateur moom moo ko daal di yëkkati. Beneen page bu yëkkati leneen bokk na diwaan bu Géejawaay. Jàppal ne pëccxoo bu ñu nemmeeku ci diggante ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur clando yi, à lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak leneen ci loo xamante ni division bu investigation criminelle ñoom ñoo koy amal jëm ci ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi doon amal njublang mu soxal fraude fiscale lu toll ci 1 milliard ci suñu ay koppar. Mu mel ni itam ñaar responsable yu FS Oil la ñuy tudd ci mbir mu ni mel. Page 6 moom moo ko daal di xaatim. Page 7 itam dikkaat na ci wàllu caada, Mina la voilée, le rap et les critiques. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ñu mën koo am ci rond point 20 dërëm wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Wàllu football itam bokk na ci loo xamante ni waxtaane nañu ko, Jàmbaar du rêve au cauchemar. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 12. Ginnaaw page 12 bu L'Observateur, beneen bi yéen kaay bu ñuy addu, soxna Naata.
Muy Enquête.
Motion wu censure ca Assemblée nationale, maanaam ca pencum ndawi réew ma, arme ou suicide politique, laaj la woo xamante ni itam suñu ay naataango daal dinañ koy samp ci wàll wi, soxna Naata.
Quotidien.
Le Quotidien ak itam ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, xeex wàllu ger wi nga xam ne itam mi ngi koy tudd ci réew mi boobaak léegi mu toog ci li nga xam ne moom moo di jal bi. Diomaye veut réformer l'OFNAC. Jàppal ne sax bu ñu ca tegee ki nga xam ne moom moo di Nafi Ngom Keïta, bu mu bett kenn, ndax itam moom la ñu nar a tabaat foofee, soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat na bu baax a baax ci cherté wu main d'œuvre ak itam mévente wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci njaayum soble si, absence wu chambre froide bokk na itam ci loolee lépp li jur njàqare ci ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu soble si ca diwaan bu Podor.
Beneen yëglekaay, Cheikh, voilà, Libération.
Ñu dem ci Libération. Libération di kat bu baax a baax lenn ci loo xamante ni itam daal dinañ koy annoncé, muy xeex wàllu délinquance fiscale ak itam blanchissement bu capitaux, maanaam itam ñenn ci ñoo xamante ni dañuy yëngu ci mbirum lu bali koppar ak yeneen yu ñuy xeetoo. Arrestation yu njëkk yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di Libération. Maa ngi wax sànq ne Mamadou Ba, gérant bu FS Oil, ak itam Daouda Gaye, ex patron bu DG Oil, ñoom nag jàppal ne dik daal nañ leen di teg loxo ngir ay leeral loo xamante ni itam tudd nañ leen ci lu ëpp 900 millions ci suñu ay koppar en cause. Bokk na ci li nga xam ne itam moom moo waral lu ni mel.
Ñu jàll ci Tribune.
Li Tribune di kat ba tey ci financement jëm ci ay domaines yu bari fii ci réew bu Sénégal. Washington daal nay jukki lu toll ci 260 ak ci ay milliards jëm ci réew bu Sénégal. Lu ni mel bokk na ci investissement yu njëkk ginnaaw itam président Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee ci nguur gi ak léegi, soxna Naata.
Ñu xool beneen yëglekaay.
Beneen yëglekaay mu di Walf Quotidien. Discours mu mel ni souverainiste la rek daal di dippe lu ni mel, le projet face au diktat des bailleurs, maanaam bailleurs yi boo ko déggee FMI, Banque mondiale ak yeneen yu ñu xeetoo. Demba Moussa Dembélé daal na yëkkati ay kaddu ci mbir mu ni mel.
Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 5, waaye itam ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàccee, baaxee ko mbokku téléspectateurs yi.
Laata loolu, ñu xool Les Échos.
Ñu xool Les Échos. Les Échos dikkaat ba tey ci rapport atum 2023 jëm ci ak yelleefuk ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu aadama yi. Le département d'État américain enfonce le Sénégal, maanaam daal dina koy gën a suruxal. La ko waral itam bokk na ci li ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal, mu soxal répression policière ak itam indépendance de la justice. Yenn ci ay journalistes yoo xamante ni ñu ngi leen di jàpp ak yeneen yu ni xeetoo, wala boog jot nañ leen a teg loxo fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel tax na itam ñu rek daal di sërëxal réew bu Sénégal. Rapport diggante exécutif ak itam législatif, jàppal na itam dina jafe ngir rek ñu daal di tas la nga xam ne moom moo di assemblée bi laata ñuy yegg ci weeru décembre, soxna naata.
Ñu xool leneen, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci le pouvoir face à Benno à l'Assemblée nationale. Mu mel ni itam ñoom ñaar ñooñee nag diggante bi du neex benn yoon. Teere miné la rek daal di dippee lu ni mel, maanaam fu bëri lool li nga xam ne moom moo di ay ndëgg sërëx. Page 6 bu Bés bi Le Jour moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Waaye itam jëruñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu hydraulique, xam nga ne itam démb yenn ci ay chantier yoo xamante ni am nag bànqaas ak ca la muy yëngu mu soxal wàllu ndox mi, doxum nemmeeku bu mu doon amal moom Cheikh Tidiane Dièye. Leen itam ci loo xamante ni indi na ko ci ay leeral, lépp loo xamante ni itam tudd nañu ko mu soxal ay contrat yoo xamante ni dalul xel benn yoon, aw audit woo xamante ni daas nañ ko amal ci wàllu woowee, soxna naata.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di le début de la fin de l'état de grâce. Mu mel ni nag lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel. Boo ko déggee, bokk na ci lu soxal lënt-lënt bu ñuy nemmeeku ci diggante mouvance présidentielle ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féetee ci kujje gi ci yile jamono, rawatina ca pencum ndaw réew ma. Jàpp nañ ne du yomb benn yoon, soxna naata.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat ba tey ak njiit bu réew bu Sénégal, lenn ci ay bor yoo xamante ni daal nañ koy amee fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne jóge na ci 347 ci ay milliards ci atum 2012 jëm ci 1826 milliards yoo xamante ni itam nguur bu Sénégal wi nga xam ne moom moo fi bàyyi ko, maanaam ci jamonoy président Macky Sall, moom Macky Sall woowee, ak lenn ci loo xamante ni daal dina koy amal fii ci réew bu Sénégal, loo xamante ni dina jur ay lënt-lënt ci réew mi.
Le Témoin, Cheikh.
Le Témoin dikkaat ba tey ak Cheikh Tidiane Dièye wi nga xam ne itam nee na dina indi ay leeral. Leeral ya muy indi itam bokk na ci état bu Sénégal benn contrat woo xamante ni signé woon na ko ak itam société saoudienne wile di ACWA Power. Xam nga ni itam koppar yu bari yoo xamante ni ba ñu ko xaymaa toll na ci 459 milliards yoo xamante ni président Macky Sall ba mu koy signé ak itam la desoon ci mu jeexal mandaawam daanaka 5 fan képp dong la. Moom Cheikh Tidiane nee na daañ ko teg ci table bi, càmbar ko, xam itam lan moom moo tax mu daal di def lu ni mel ginnaaw ba mu doon joxe lenge yi.
Sud Quotidien.
Rupture systémique dans la gouvernance des affaires publiques, le grand chantier du président Bassirou Diomaye Faye. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien, soxna naata.
Ñu jàll ci sport ak
Sport ak itam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom Jackson daal dina koy amee. Diomaye daal dinay dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Jackson ci page 6. La mu xam ne moom moo di nag Vinicius amoon na ko ci jamono yi nga xam ne mu ngi doon doog a door ca Real de Madrid. Li gën a am solo ci loo xamante ni bokk na ci ay kàddu Bassirou ki nga xam ne moom moo di Diomansy Kamara, mu di nag le plus important, c'est se créer ces situations, maanaam loolee la rek daal di xëy fësal. Beneen ab kàddu woo xamante ni daal na ko yëkkati: il a quand même mis 10 buts, 14 au total. Lenn la ci kàddu yoo xamante ni daal dina ko yëkkati. Waaye itam ci page 4 bu Record ñu ngi ciy gis ki nga xam ne moom moo di Madi Touré, président bu Génération Foot. Yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati: COMEX bu FSF veut nous détruire, mais trois points de suspension. Am na leneen ci loo xamante ni daal na ko ci toftal. Nabilay Souma, capitaine bu Jamono Fatick, lépp lu ñu mën a def itam bokk na ci daal di maintenir li nga xam ne moom moo di club bi ci li nga xam ne moom moo di Ligue 1. Lu ni mel itam mënees ko lire ci page 4 bu Record. Record ni ñuy amee L'Observateur, noonu itam la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Wàllu tàggat yaram la ñuy des, waaye dañu koy jeexalee ba tey wala boog laata laat wàllu lamb ñu dem ci
Ci stade ak football ba tey.
Ak stade ak football ba tey, mondial 2026 éliminatoire en juin, Bamba Dieng pourra-t-il revenir? Ndax itam dina mën a ñëwaat am déet? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu stade daal dinañ koy samp. Ginnaaw stade, ñu jeexalee ko ak sunu làmb.
Sunu làmb ay ca Cheikh.
Ëmma sur les pas de Boy Niang 2, daan rek daan rak daan mag, lu ni mel moom moo di ay yitteem, maanaam Balla Gaye ak Sa Thiès, ku ci nekk ci ñoom moom Eumeu Sène bu taay si nga dégg ci sa kaw daali. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal, soxna naata lees waxtaanee ci jotaay bi.
Mën nga ñëw indil L'As quotidien, s'il te plaît, Cheikh. Tey ji la ñu desandi ba tey rek ci yoruñu réew mi. Merci Cheikh, dinañ xoolaat yëglekaay li ñu xëyee ci kanam tuuti ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah. Alors Chérif, démb ñu ngi tàmbali woon di ko waxtaanee, ndax da nga gis et puis lii.